Waaw, kon ñu ñëw ci gént yi. Nga xam ne nee na dafa gént gis ab sàcc mu ñëwal ko, kooka gis na ab sëriñ wala ku baax ku sell, wala Yàlla mën na ko jox ay xéewal balaa yàgg. Am na nag ñoo xamante ne bu fekkente ne dañoo gént ab sàcc, loola mën naa doon seytaane. Am na koo xamante ne it su géntee sàcc, kooko na daal di saraxe te tuub te xam ne gis na malakul mawt. Ndax gént day wuute, ndax nit ñi bokkuñ ak sell akuk maandu ak ragal Yàlla ak maqaama fa Yàlla. Moo tax nañ xam ne gént moom day wuute. Ki nga xam ne nag moom nee na dafa gént toog ci kaw baŋ jublu xibla, kooka nag su fekkente ne ku bëgg nguur la, na xam ne dina falu. Su fekkente ne yet koo xamante ne bëggul nguur, sunu borom dina ko jox ay xéewal yu bare bare bari insha Allah. Ki nga xam ne nag nee na dafa gént gis ay caabi yu ubbi ay buntu, kooka Yàlla dina ko jox xéewal yu yaatoo yaatu comme caabi ya na mu bare, sunu borom dina ko ko jox insha Allah kem ni caabi ya tollu rek. Ki nga xamante ne it nee na dafa gént di naan ataaya, kooka Yàlla dana ko jox ay xéewal insha Allahu balaa yàgg.